Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidul xalqi ajmain, allasi lawlaahu lam yakun shay'un, huwa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan illa yawmi ddin. Mbokki alam bi, ñu ngi leen di nuyati, di leen ziyaar te di leen ndokkeel, di wàcce kenn ku ne ci bërëb bi ko Yàlla teg, di ñëwaat tey ak yéen ci seen waxtaanu Ramadan, muy waxtaanu koor, nga xam ne ñu ngi ci doon jàngale, di ci dénkaane, waaye di ci yee xel yi ak xalaat yi. Tey ñu ngi ñëwaat rek jàngale benn xadis bu am solo boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróomi mbir yii dafay yàq jëfi koor. Juróomi mbir yooyu mooy ban ak ban? Bi ci njëkk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki woor di wax lu dul dëgg, kooku mu ngi yàq ak kooram. Bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa woor te nekk ci deru jàmbur di ko wax loo xam ne su borom teewee du ko wax, mooy li ñu tuddee jëw, kooku mu ngi yàq kooram. Ak ki nga xam ne dafa woor gis diggante bu yàqu mu mën koo jagal di ko gën a yàq, wala diggante bu jag mu di ko yàq, mooy li ñu tuddee rambaaj. Ak ki nga xam ne mu ngi woor tey waat ci loo xam ne wóor na ko ne li muy waat du dëgg. Ak ki nga xam ne dafa woor ba pare waaye mu ngi jaxase ay nit, di def loo xam ne bàkkaar la. Yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo lim ne képp ku koy def rek yaa ngi yàq sa koor. Daal di jàngale waat ci beneen xadis boo xam ne bu am solo la moom it, ne nelaw yi ku woor, ni koo xam ne dafa woor di nelaw, nelawam yooyu jaamu Yàlla la. Ni koo xam ne dafa woor tam noppi, noppi gim noppi noonu li muy miin, maanaam li muy ishaara mooy mu ngi sabal jëf jim jëf ci Ramadan, moo xam julli la, moo xam koor gim koor la, moo xam saraxe la, moo xam wax jum wax la. Loolu Yàlla daf koy fulandiwaat ay fulandi yu baree baree bari la ko Yàlla di fulandi. Li nga xam ne moom la ñaan moom ki woor, daañu koy nangul ci ñaanam googu nga xam ne mu ngi ko ñaan ci weeru koor. Bu defee itam loo xam ne bàkkaar la, Yàlla dana ko jéggal ci barkeb weeru koor. Lii lépp nag fenn rek la amee, mooy ci Ramadan. Ramadan boobu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne képp koo xam ne kontaan nga, képp koo xam ne happy nga, képp koo xam ne neex na ci sa xol ci dikk gi Ramadan dikk, yow sa yaram Yàlla dina ko musal ci safara boobu ñuy wax niiraan. Kon ñu ngi bég di am kontante ci dikk weeru koor, waaye di bég ak kontante ci ànd ak weeru koor wii nga xam ne fukki fanam yi njëkk yërmande Yàlla ñeexal ñu la, fukki fan yi ci digg bi njéggal la ñeexal ñu la, fukki fan yu mujj yi goreel jaam ñi nekkoon safara dugaleen ajana, te loolu lépp ñun la ñeexal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na lépp loo gis rek am na bunt, waaye buntab jaamu Yàlla mooy weeru koor. Te Yonent bi lam sa teg mooy woor leen ngir ngeen wér, woor leen ngir ngeen wér. Kon su ko defee maanaam Yàlla waxoon na ne képp kenn ci yéen koo xam ne weeru koor dafa ñëw mu feebar wala muy tukki, na lim fan yam feebar, su paree mu fay ko, wala mu lim fan yam muy tukki, su paree mu fay ko. Yonent bi nag jàngal ñu ne nañ woor ngir ñu wér. Mu nekk nag ñaari mbir yoo xam ne dafa oppose: bii woor leen ngir wér, bii ñu ne koo xam ne koor dafa ñëw nga feebar. Léegi nag kon Yàlla li mu wax wallahi wér na.
Ndax képp koo xam ne wéradi nga, feebar bu mënta doon comme feebar la, mën nga ñàkk woor. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam du wax lu nekkut. Kon yi nga xam ne li tax mu ne ngeen woor ngir ngeen wér, nga woor ngir nga wér ci ëyib yam la njëkk a limal mooy juróom ña, mooy lu mel ni wax lu dëgg, lu mel ni rambaaj, lu mel ni jëw, lu mel ni war ci lu dëgg, lu mel ni wax waxi mbóosóor. Lii lépp soo wooree da nga wér ci ayib yooyu. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne woor leen ngir ngeen wér. Waaye itam Yàlla moo bind jaam bi, xam na li mat jaam bi mat ak li manqué. Looloo tax moom itam mu jàngal jaam bi ne woor leen ngir ngeen wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne su fekkee kenn ci yéen dafa wéradi, na ñàkk woor, su paree fan yam ñàkk woor noonu mu daal di koy fay. Su ko defee nag, kon tey darsu bi lii la woon, njàngale mi.